Ku bëgg jooy tooñal ku la mën, waaye ku bëgg sañse pire seet sil Sakho Elimane SMS boutique. Fi réew mi toll, Sakho Elimane mi ngi jaay, ñoom ñoo jaay. Mooy yow, nit ñi dofuñu, qualité la ñuy wër. Te na la leer ni koor geeg korité 2023 bii, SMS boutique rek la ndaanaan yi di topp. Maa la wax lii, loo na mu ci fil à fil Getzner, brodé cotona, brodé lafaya, brodé super luxe VIP, bazin riche top piment gold, fil à fil big boss, bazin riche super magnium gold. Déggoo ma de, tissu yu dàq gën a raar fii rek nga ko mën a amee. Ma ñàkk sama tissu góor moom sunu mënin la. Nga nekk sañsekat baa nga nekk jigéen bëgg sañsel sa alaaji te xamoo SMS boutique mënte ne. Fii mooy le coin de l'élégance. Jongo ma yeeg jéeg yi sax SMS boutique fàttewu leen. Ñëf fenn day fii kenn dafa yem ak Sakho Elimane. Moo mën, moo ëpp doole. SMS boutique mi ngi Ouest Foire Taliwaali. Téléphone 77 803 66 34, 78 356 50 00 wala 77 759 92 95. Fii rek la te moom dong la ñuy topp. Sakho Elimane SMS boutique, le phénomène du tissu au Sénégal. Déggoo ma de.
Kay leen xool kër Baay Dikkam ak neex. Su tàddee kër Baay Dikkam xanaa doo xool ndax Baay Dikkam neex na lool. Yéyé waaw. Kon aye kër Dikkam li moom neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Aye kër Dikkam li moom neex na, li ko tax a neex sëriñ bi fi jaar. Sëriñ bi lee bi mu ñëwee lépp changé na. Baay Dikkam kilifteef gi daf ko ko jox too takk ndigi fas yéene jaayante sëriñ bi. Locataires yi dañoo xaddi moom ci Baay Dikkam, duñu lekk duñu naan lu baax sëñ bee ko moom. Boo ko xoolee xam ni kii àndul ak sa goom. Baay Dikkam sëñ bi fu ñi mu jëli moom doy na waar. Fi ñi mu jëli doy na waar. Kon ay kër Dikkam li di neex na, li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroon. Ay kër Dikkam.
Ma fille Aïda, comment tu vas? Ça va? Dama am tuuti problème quoi. Yaa ngi fàttali ko la fois passée bi fi sa baay Dikkam boobu mu ñëwee fii. Et depuis ce jour là amatuma retour am. J'ai essayé toujours di ko woo mais du ma ko jot. Finalement sax wax na sat bu ne ko na mu ko seetal quoi, fu mu ko fekk na mu ko indil. Et vraiment daal def naa sax lu ma bëggul woon def parce que def naa genre menace quoi. Et vraiment daal c'est ça mes soucis. Mais man sax suma problème du loolu, mais est-ce que le jour bi muy jóge fii agressé wuñu ko, dëkk bi neexul, wala ñu gaañ ko, wala sax mu dee, parce que dafa sonn. Vraiment daal situation yi la xaw a nekk quoi. Mais sinon y a rien de mal hein. Comment ça s'est passé keroog seen kii bi? Ça a été bien passé? Ah mais temps yi ngay génn dafa bari de.
Damaa demoon sama xarit rek, damaa toog wéet rek.
Mbaa dama bëgg a indil goro? Mbaa dama bëgg a indil goro fii? Ah yaay sama doom ah. Attends, entrez. Enfin maman, dafa mel ni Baye Dikkam moo far ñëw noonu.
Moom la kay.
Baye Dikkam, comment tu vas? Mais Baye Dikkam, sa dugub bi sedd na, qu'est-ce qu'il y a?
Rien du tout.
Ouais, mais da nga sedd, mais exil maman.
Rien du tout.
Léegi ma bàyyi la nga dem dans ta chambre, ma waxtaan ak sa Baye Dikkam. Porte-toi bien. Bismillah Baye Dikkam. Fi non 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 non, ñëwal ñëwal ñëwal. Non non, Baye Dikkam, da nga def accident wala lan la?
Maanaam day yem si
Mais Baye Dikkam, t'as pas reçu mes messages?
Ah.
T'as pas reçu mes messages depuis qu'on s'est vu la fois passée, on a discuté, mais finalement, la promesse que t'as fait, vraiment.
C'est parce que moo alisé lee daal courant la jeex, la batterie la déchargé tout immédiatement, immédiatement, tout de suite. Alors la yóbbu Colobane dugal la, rien de tout.
Baye Dikkam, tu sais, non, attends, Baye Dikkam, ne te fiche pas de mon gueule.
Ñëpp a bañ. Am.
J'ai toujours été clair avec toi pour vous dire vraiment, en matière de business, il n'y a pas de sentiment.
Santal Yàlla.
Mais bref, amul problème. 100 000 laa la joxoon. 100 000 dama koy jëndee ay carax di ko saraxe. Mais Baye Dikkam, entre parenthèses, où sont les marabouts? Excuse-moi, Où sont Non, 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 tu m'avais promis que tu as des marabouts.
Waaw, mu fan? Waaw, mu ngi kër ga, waaye dafa am yu si am.
Mais attends, on va ensemble, on va le voir.
Ok.
Ñu dem ñu gis leen.
Ah, xaaral ma expliqué la, Ahmed.
Je t'écoute.
Lii maa si teg sama bët, mais am na ñoo xam goreew ñu. Ahmed, fii ma wax ak moom ba pare, mu war laa defar yow kase, benn mbaboor ñëw, ñu naan dañ leen jox xawma Macky Sall moo leen jox ay terrain fële. Ma ne leen ñii ko doon dox, bàyyi leen ñu dox ko ba mu agsi ba fii. Demante beex lekkante bi boo motu Macky Sall terrain yi mu leen jox dina ko jëlaat. Ndigee am xëccoo la moo tax ab li bu bëgg suuf.
Baye Digam, attends. Baye Digam, je ne suis pas ton égal, du ma sa morom. Est-ce que yaa ngi may comprendre?
Comme li mu la war a defar.
Non, attends.
Pare na.
Non, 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 trop c'est trop. Baye Dikam, léegi tu sais qu'est-ce que je vais faire?
Alors qu'est-ce que je vais faire?
Écoute-moi, je vais appeler directement Sadbou.
Déedéet, jaru ko.
Non, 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 je vais appeler Sadbou.
Non, tu m'as appelé, tu moi tu m'as, je te le dis, tu m'as appelé.
Je vais appeler Sadbou mu yóbbu ma directement si sëriñ bi. Yow dama lay effacer.
Sadbou Diagne man.
Te Baye Dikam, Boo fekkee woon Boo fekkee woon jamono yi may rey, dama lay rey ah.
Waka boobu naa la ko booleex moom. Kooku boppam la fay yóbbu. Ëpp naa wax, ëpp naa wax. Ahmed, billaahi defal na li mu lay defal ba pare. Am na sangaay yoo xamante ne wala yenn yoo xamante ne nee na troisième jour korité la koy defar. Yenn ay mënu kaa defar si biir koor gi, yenn mën na kaa defar si biir koor gi. Sa parce que yi mu bagage yi mu àndal la, bagage yi mu àndal la, yi mu àndal la moo tax. Léegi bi mu defaree ba pare, mu ne ma saye sa mbër mi moom ma man naa daal te am na ko loo xam man la koy posé. Pourquoi tu es voté, tu tàndiri tiir ah ñu fal la maire Yoff ah am nga capacité bi. Ahmed, bu xeeb sa bopp. Li ma sëriñ bi wax nag, gis na ko si yow yëpp. Ah, sëriñ bi gis na leneen lu dul maire Yoff, gis na leneen leneen leneen, et cetera et cetera. Man xaw ma woon ne sax da nga bokk ak ay américain, ndaxte ay ñoom Jorgen Sène, ay ñoom Fifty Cent, ay ñoom Aline Sène, ah ay Amadou Sène, pour mu ñëw ñëpp bokk nga ak ñoom. Man loolu xawma ko woon. Dafa dugg mu xool si ndox, gis na ah weeru koor gi ah lii ma ko wax si yow moo tax mu dana woon du liggéey si weeru koor gi. Mais c'est pas possible, c'est honteux, lu garaaw moo tee nii dina gis. Amee wax nga xam si lekk ak ndox bu ko amaana kuñ ko waxoon doo ko gëm. Sëñ bi moo def doomi sëñ bi mu def loo xamante ni je te le jure ngay wax xamal si biir ndox mi lekkat ak ndox. Mais pourquoi ndox plus ndox multiplié par ndox égal ndox? Ba nga waxee si ma ndox bi dama daanu ak koor gi ma koor ah ak sama bakkan ak doom. Mais li nga def nii da nga saaga ma ndey sax ba nga gën a mais waaye faale woo naka nga saaga ma ndey xëcc nga saaga ma ndey sax a gën. Kon maa ngi dem, moi je fais partie.
Ok, nuyul ma waa kër gi.
Si tey de laa am gàcce wallaay, naka sama moof bi, sama sànce bu rëy bi, gàcce de rek maa ngi dem.
Ok, nuyul ma waa kër gi.
Kañ ngeen dog si?
Bu ko Yàlla dogalee dina ko def.
Doo da nga sax. Naka gàcce gi di nga saaga ma ndey sax wala nga tiire ma bal mu gën a gàcce gi.
Kenn bëggatul jàppale kenn quoi, ndax ces genre d'histoire vraiment da ngay am si nit ñi yërmande, mais au final dañu lay jàppe dof quoi. Waaye di kam dama ko xool comme un frère, bugg ko jàppale, mais je sais que vraiment il mérite d'être comme ça toujours quoi. Et mais bref, boppam rek la koy def. Entrez Baye Dikam, qu'est-ce qu'il y a?
Kooru Baye Dikam.
Entertainment.
Koor metti na yi, Wër ak bay dikkam di metti naay,